Suñu maire yeeg suñu xale yi ñëpp feebar instant bii, dañ sonn. Oui, boo leen ci mënee nag, xam nga ngeen lancé, ñu ngi lancé appel quoi, gars yi, pour ñu jàppale ñu ci loolu, parce que lii dafa ñaaw quoi. Suñu maire yeeg xale yeeg mag ñeeg paa yeeg ñëpp feebar instant bii ndax yooyu bëri. Waaw, li mu taw la nii sax moo tax gisoo yooyu ni ñuy taawee. Man dama ne sax est-ce que yeew dundul suñu distance bi? Waaw, dafa yéeme quoi. Waaw, ndax ndox mi fii ni muy mel. Waaw, nit mënul jàll, nit mënul jéggi, dafa ñaaw quoi. Boo bëggee jàll da ngay wiiri ndënku wala nga wiiri jokk.
Non, maire bi moom wax dëgg Yàlla seen liggéey des na si marché bi, des na trop, ndax ñoom bu ñu liggéeyoon lii du fi am. Avant nawet bi bu ñu liggéeyoon marché bi, bu tawee rek ndox mi day dem, mais chaque année bu tawee ndox mi nii lay mel. Kon maire bi seen liggéey des na. Waaw, war nañu see jàppale bu baax a baax, ndax ñun dañuy fay impôt, fay lépp, mais nag bu tawee ñu ngi nii duñ liggéey.
Mais nañ bàyyi taw bi, taw bi commencé ti nag jàmm du am nii, déedéet. Taw bi taw féex la. Man taw féex maa ngi sinaay, taw bi nay taw.